Kawlax.
Kawlax.
Ku ne Medina du Kawlax.
Ku ne Medina du Kawlax.
Jalañ du Kawlax.
Jalañ du Kawlax.
Lewna du Kawlax.
Lewna hit du Kawlax.
Kasnaak du Kawlax.
Kasnaak du Kawlax.
Saara Njugaari du Ndorong du Kawlax.
Saara Njugaari du Kawlax. Ndorong it du Kawlax.
Saam du Kawlax.
Saam du Kawlax.
Ana Kawlax?
Kon ana fuy doon Kawlax? Amul.
Kawlax du am mukk.
Kon Kawlax du am mukk.
Bàyyi ne lii kese du dund nit. Doomu aadama il faut que yaramam dund ci loolu mu wax, wante it il faut que ruuxum dund ci beneen mbir. Kon nga déggee ci ne loolu yaram lay dundal. Su fekkee ne ruuxum dundut ci beneen mbir, jëmm ji di dund, loolu terewu ko nekk néew, ndax jëmmu jaa ngay dund waaye ruux gi dund. Kon su boobaa néew la, ku dee la, ku ñu suul ci jëmmam. Pour mu nekk kuy dund, ndaa il faut que ruuxam dund, ruuxam dund ci tudd Yàlla. Pour mu nekk kuy ruux, koo xam ne ruuxam mu ngi dund, il faut que ruuxam dund ci tudd Yàlla, bëgg Yàlla ak xam Yàlla ak jege Yàlla ak dëkk ak Yàlla, nekk dëkkandooram, nekk ci wetam. Dëkkandoor mooy ku ne sa wet rek. Mu ne foo nekk, nekk fa ànd ak nekk Yàlla. Foo nekk, nekk fa ànd ak Yàlla. Xadara Yàlla bi nga xamee ne moom la ñuy tuddee xadara bu kaye bi nga xam ne ci la Yonent bi rañaanoon jëm ca xadara boobu daal, mooy foo nekk rek te sa diggante Yàlla dara doxu ci. Foo nekk rek te amul kiiraay bu dox sa diggante ak Yàlla, dégg nga, foofu mooy xadara Yàlla bi. Mu des nag ku nekk fépp, bu la recevoir ci benn barab, terewu ko nekk yeneen ci barab yi, waaye fii la tànn rek recevoir la fi. Naka noonu bu ko neexee it mooy la maa ngi ànd ak mbindeef yëpp, waaye dama lay recevoir fu mbindeef newul, nga xam da ngay ñëw génn ba jeexal mbindeef yi, mu recevoir la foofu, comme ni mu recevoir Moussa ca miiqama, comme ni mu recevoir Moussa ca doj ba, comme ni recevoir Ibrahima ca asamaan ca malakut samaawaati wal ard, noonu la recevoir yontu Yàlla Muhammad fu mbindeef newul. Léegi nag kon su ko defee kon mu ne nag foo nekk rek ci sa diggante Yàlla dara dox ci rek, foofu mooy xadara Yàlla bi. Mu ne te loolu nag daf lay jëriñ ci sa jëmmu, jëriñ la ci waxtu wi ngay ci sa barab, dégg nga, jëriñ la ci sa waxtu. Bi maana dara ñàkk dox sa diggante Yàlla, loolu daf lay jëriñ ci sa jëmmu ji, daf lay jëriñ ci sa barab, daf lay jëriñ ci sa jamono. Mu ne ndax mbir yi xaaj leen ci ki amal mbir yi donc, mbindeef yi xaaj leen ci ki leen bind. Mbindeef yi, mbindeef bi du tàqaliko ka ko bind, duñ tàqaliko. Il faut que mu ànd ak Yàlla, Yàlla ànd ak moom. Te kooku mooy aarif. Aarif mooy ko ànd ak Yàlla, Yàlla ànd ak moom. Su loolu amul nag, mu ànd ak Yàlla te Yàlla du ànd ak moom, te loolu moo ëpp nit ki ànd ak Yàlla, ndax mënta ne fu Yàlla newut, waaye fekk lim ne Yàlla àndu ci. Aarif na mooy koo xam dafa ànd ak Yàlla ba pare Yàlla ànd ak moom. Kon ànd ak Yàlla, Yàlla ànd ci li nga ne. Su loolu amul nag, nga ànd ak Yàlla te fekk Yàlla àndul ci li nga ne, loolu rek la. Inna laa maa lazina taqaw, danga ko fekk ci Alxuraan. Inna laa maal muxsinina, danga ko fekk ci Alxuraan. Wallaahu maa saabirina, waaye inna laa maal kaafirina am na ci Alxuraan? Ah, amu de. Ah, waaye terewul moom kooku moom mu ngi ànd ak Yàlla, waaye Yàlla àndut ak moom ci lim ne. Inna laa maa lazina taqaw.
Kon nag su ko defee kon mbir yi daal xaaj nañ ci kaleen amal. Loolu nag kon la na ngeen ko téye. Mbindee fi xaaj nañ ci ki leen bind, dégg nga, loolu kon la na ngeen ko téye. Mënoo tàqali ko ki la amal, loolu kon la na ngeen ko téye. Aarif mooy ki ànd ak Yàlla ba pare Yàlla ànd ak moom, maa lim ne Yàlla ànd na ci. Mu ne wala nit ki ànd ak Yàlla te Yàlla àndut ak moom, te loolu moo ëpp, te mooy nit ki ànd ak Yàlla te lim ne Yàlla àndu seeg moom, d'accord ci. Fu ñu bàyyi xel loolu. Mu ne ñooñ maqaama ixsaan ñoom de ñu ngi ànd ak Yàlla da toujours, Yàlla ngi ànd ak ñoom toujours. Kon loolu mooy lan? Ñooñ maqaama ixsaan mooy aarifin yi. Aywa, léegi kon su ko defee dañuy ñëw ci ixsaan, ñu ne tawba, isqa, muraqaba, mushahada, maarif. Mais bu ne la ñooñ maqaama ixsaan ñu ngi ànd ak Yàlla, Yàlla ànd ak ñoom. Kii def muraqaba moom mu ngi ànd ak Yàlla, mais àggagut ci Yàlla ànd ak moom. Mëj sob bi it moom newu fa sax, moom mooy mushahada. Kon ñett ñee yegg ca maarifa te man fee na Yàlla ne fi, te liñ nekk Yàlla ànd si, ñooñ ñoo ànd ak Yàlla daay man Yàlla ànd ak ñoom. Léegi nag kon su ko defee mu ne nag su fekkee ne Yàlla àndut ak yow, mooy su fekkee li nga ne Yàlla àndut ci, loolu terewut yow nga ànd ak Yàlla, mooy nga ne fi nekk feeg Yàlla, ndax manoo tàqalikoo ak Yàlla. Su li nga ne bu ci Yàlla àndut tamit terewut yow nga ànd ak Yàlla, ndax mënoo fee nekk, ah, mënoo ne fu Yàlla newut, ah, booba maakum ay na maakum. Aywa, léegi nag kon su ko defee léegi nag mu bëgg a misaal nag ni nit ki ànd ak Yàlla te mënta tàqalikoog moom, ni nit ki ànd ak Yàlla te mënta tàqalikoog moom. Mu bëgg koo misaal. Sa doom man ngaa nekk Kaolack mu nekk Dakar. Kon tàqaliko ngeen, ndax yaa ngi Dakar muy Kaolack, wala déet? Aywa, waaye nag lan moo gën a jege tey? Su fekkee da nga ànd ak Alaaj Sekk mii, man ngeen a ànd ba mu yàgg mooy la xaaral dama am soxla fii. Kon ànd bi moom lu yàgg-yàgg dana am ay mbir yu leen tàqale, am de. Waaye nag kon soo joxee misaal foofu yi danay ànd ba mu yàgg ñu tàqale ko. Kon misaal ban moo ci gën a jege mooy sa cër. Sa cër moom mënoo dem ci bitig ba bàyyi ko fi, wala de. Kon moo tax jaam bi ànd gi mu ànd Yàlla te mënta tàqale ko Yàlla, booy joxe misaal bi ci gën a jege te moo gën a dëppoo nag mooy nit ki cëram mënta tàqale ko, mënta dem ba ko fi, mënta dem ba ko fi. Loo tax nag misaal ko sa cër mooy la sa baaraam bi gën a ndaw say baaraam manta beru nee sa jëmu ji tegee nee. Sa loxo bi it xaaj la ci yow ci jëmm ji, beneen loxo bi tamit xaaj la ci jëmm ji, sa bopp xaaj la ci jëmm ji, say tànk xaaj lañ ci jëmm ji, mboole mi cër kenn ku nekk xaaj leen ci sa jëmm ji, waaye amul kenn koo xam ne mën naa taxawee nee nga taxawee nee. Te benn bu ci wàññeeku sa jëmm ji, sa jëmm ji du mat. Su yëpp dajee sa jëmm ji mat, dégg nga? Kon nag su ko defee ne kon jëmm ji naka la fi amee te cër yi amuñu, wala déet? Kon pour il faut cër yi am, soo ko boolee lii mooy jëmm ji. Su benn cër manqué ñu ne diw dafa wàññeeku, dafa am cëram bu manqué. Léegi nag kon su ko defee kon boo doon tënk daal benn cër mënu taxawee ne nga taxawee nii ngeen tàqale ko, loolu mënta am. Xanaa nga dagg voilà. Kon loolu mënul am. Kon nag ni nga mën a tàqal mënta tàqalikoog sa cër yi, sa cër yi niñ mënta tàqalikoog jëmm ji, noonu nga mënta tàqalikoog Yàlla. Waaye ndax yaag Yàlla noonu ngeen mel, comme cër nga ci moom, foofu la ñuy dem après. Léegi mu jël ñu bàyyi jëmmu, léegi mu ñëw ci dëkk. Ñoo ngi fii Kawlax. Kawlax mooy nit ki.
Ci misaal, dégg nga, kon Medina boo ne nekku ci Kaolack, boo ne mooy boo ne baaraam bi bokk ci jëmm ji wala loxo bi bokk ci jëmm ji, moo ne Medina bokk ci Kaolack. Boo ne jalañ bokk ci Kaolack, boo ne tànk bi bokk ci jëmm ji, boo ne Ndoorang Saara Njugaar yi bokk ci Kaolack, boo ne Ndoorang bokk ci Kaolack, Saam bokk ci Kaolack, ah kon ana Kaolack? Ah kon fii lan lay jàngale? Li muy jàngale mooy lam la waxoon, jëmm ji boo ci génnee benn cër dafay manqué. Ah boo génnee cër yëpp nag ana jëmm ji? Kon fii loolu lay jàngale kese, loolu tax mu indi misaal bi. Kon jàngal na la ñaari misaal, sa cër bi mënta beru ne nga beru nii, looloo tax mu dugg ci waxtaan bi, mënoo tàqali ko Yàlla, looloo tax mu dugg ci misaal bi. Dégg nga, léegi mu duggal la nag, moo naan la beneen misaal ne la cër ci boppam, jëmm ci boppam, dégg nga, bu cër yi dajewuñ du am jëmm. Dégg nga, mu misaal la ko ci dëkk bi. Léegi nag waaye lan moo indi nag wax bi mooy mënoo tàqali ko Yàlla, mu misaal la ko na la sa benn baaraam mënta dem nee nga dem nee, ni loolu mënta am nag noonu nga mën a tàqali ko Yàlla. Lu tax nag mënoo tàqali ko Yàlla? Naan ñun ñëpp ñu ngi ci ngëbu Yàlla, Yàlla ak ñu ngëb. Kan xam nga yow sa cër yi, dégg nga, ngëboo dañuy nekk cër ci yow, li ngay ngëb du cër ci yow. Yaa ngi dégg wax bi de? Waaw, boo ngëbee loo xam ne moom mënta futtandiku ba génn te yow doo ubbi sa loxo, man ngeen a tàqalikoo. Ah waaw, ni ngeen mënta ñàkk a tàqalikoo nag, ñàkk mag a tàqalikoo boobu nag moo tax misaal ko ci diggante sa baaraam bi ak sa jëmm ji. Dégg nga wax bi de? Lii rekk tax. Léegi nag xam nga kon tàqalikoo bi la ñuy misaal, mais buñ ne la yow sa jëmm ji sa partie bi xaaj la ci yow, kon cër la ci yow, sa jëmm ji la bokk. Yaa ngi dégg? Kon xaaja ngi noonu. Mais buñ nañu ne ñun dañoo ngëb, ñu ngi ci tënqab Yàlla mu ngëb ñu, wala adu jameen xabdatu, ni ko alquran waxee, Yàlla dafa ngëb lépp ndax dafa peeg lépp, moo tax mu ngi tun bi kulli yi dafa peeg lépp. Ah kon ni nga mënta tàqalikoo sa benn cër, noonu nga mënta noonu nga mën a ñàkkee tàqalikoo Yàlla ndax daf laa ngëb. Est-ce que dégg nga wax bi de? Voilà, léegi kon sa cër yi amul benn bu mën a dem ba fi jëmm ji, jëmm ji mënta dem ba fi cër yi, yow it mënoo dem ba fi Yàlla, Yàlla mënta dem bala fi. Yaa ngi kon foo toll yaa ngi ànd ak Yàlla, waaye nag la nga ne Yàlla mën na caa bañ a ànd, waaye terewul moom mu ngi la téye rek. Est-ce que dégg nga wax bi de? Loolu mooy soloy wax bi. Mu indi nag point boo xam ne mun na la jaaxal, mooy mbir yi xaaj leen ca kala amel, mbindee fi xaaj leen ca kaleen bind. Loolu kon dana niru na yow sa cër bi xaaj la ci yow, waaye su si jublu woon loolu du la wax ne ñun Yàlla ñu ngi ci tënk mu ngi ngëb, ndax yow sa cër bi ngëboo. Kon moo danañ ko wax ñu ne nangam xaaj la ci nangam, fekk nangam boobu cër la ci moom. Ñu ne nangam xaaj la ci nangam, fekk nangam boobu du cër ci moom. Waaye lu tax ñu indi baatu xaaj? Waaye amal gi mu ko amal moo tax ñu ne xaaj la ci moom. Exemple, ki amal portable, portable xaaj la ci moom ndax ci xam-xamam la am de, ndax léegi portable cëram la. Ah waaye nag portable mën naa ne fii mu ne fële, wala de ki tabax ki plan def plan wu kër gi ba kër gi taxaw, xam-xam boobu xaaj la ci moom, wala déet? Waaye ndax xam-xam boobu cëram la? Déedéet. Kon Yàlla ñun ñëpp xaaj nañ ci moom ndax moo ñu amal, waaye duñ cër ci moom. Moo tax bàyyi ne daf ñoo ngëb. Soo déggee ñu ne diw xaaj la ci diw rek, nga ne kon comme xaaj lañ ci Yàlla ñun, kon ñun ñëpp cër lañ ci Yàlla. Bàyyi nee na Kaolack ci nangam la bokk, fekk bàyyi la muy wax, la muy lam doon jàngale ci bunt boobu mooy dafa jàngale ne sa cër mënu tàqali ko yow. Dégg nga wax bi ne yow sa jëmm ji pour mu am il faut que yëpp dajee. Boo wàññee benn cër sa jëmm ji léegi matatu. Dégg nga, mu misaal la ko nag ci dëkk bi muy Kaolack.
Boo jëlee Medina Baye génnee ko ci Kaolack, Kaolack day commencé manqué. Saam génnee day manqué. Boo demee ba génnee parti Kaolack yëpp nag, koñi Kaolack yëpp, Kaolack nu muy mujj def? Kon Kaolack dafay mujj ñàkk. Kon su ko defee moo tax sa cër bi danga ànd ak moom ba pare mu nekk yow, wala déet? Sa cër bi danga ànd ak moom mu ne boo mu nekk yow, mais Yàlla moom danga ànd ak moom te doo moom, du yow, waaye nag mu ngi la ngëpp ci ténqam te du bàng ricc te mënoo fisandiku ba rëcc. Kon ku la jàpp mënoo rëcc te du la yeewe nga rëcc, ndax man ngeen a tàqali ko. Ah, kon lii moo indi misaal yi bàyyi di joxe. Bàyyi day wax ne Yàlla kullama awjada fi maknuuni xaybihi azhara lahu lisaanan xata yaxisa bihi al uqala. Nee na lépp lu mu amal ci xaqiqa ci xayboom, dégg nga, dana feeñal misaal boo xam ne borom xel yi danañ ci mën a comprendre. Loolu lu tax mu indi ko mooy dafa wax ne Cheikh Tidiane radiyallaahu anhu tafajjara min bahri nubuwwati saafiya. Mu ne yenentu bu nekk naan ci nubuwa day génn nekk yenentu ba mooy Cheikh Tidiane. Ah, léegi géej gi boo ci naanee, boo génne, booy gàllu, looy gàllu? Ah waaw, mu ne yéen Cheikh Tidiane mu ngi génnee ci géeju nubuwwatu, yenentu yi foofu lañ génnee, ñii nekk yenentu, moom nekk ko yenentu. Kon loolu naan lañ ko mën a déggee, dégg nga? Léegi nag ci la indi misaal, mu ne ki jógee ca àll dëkk ba ñëw dugg ci géej gi, xuus ci da ci naan, kooku muy gàll lu muy gàll ndoxam xorom, ndoxam xorom lay gàll, am de. Waaye jën bi dëkk ci géej gi, xanaa xamoon ne du naan ci géej gi, te fa lay balee génne. Mu ne jën bu naanee ndoxam géej day dee, te pourtant ci lay dund. Ñu bari xamuñ loolu. Jën buy naan ndoxam géej di dee, te pourtant ci la judd, ci la màgg, ci la dund ba lañ ko napp ko. Mu ne Yàlla ji bu tawee ndox mu neex mi wàcc ci géej gi, ndoxu taw bi, Yàlla da koy denc ci ay ruq, fa la jën yi di naanee ji. Loolu nag mooy misaal Cheikh Tidiane génne na ci géeju nu bootu te du yenentu, parce que lam naane naanul loolu, lam naan mu ngi ca biir ndox ma, beneen ndox bu nekk ci biir ndox mi, dégg nga? Kon maçon bi tabax kër gi, kër gi xaaj la ci moom wala déet? Waaye du cër ci moom, du loxo ci moom, du tànk ci moom. Waaye foo gisee kër gi rek nga ne ah, ana ki tabax kër gi, sa xel dem ci maçon bi. Soo gisee ki defar mbindeef bi, sa xel dem ci ka ko defar. Kon mbir yi xaaj nañ ca kala amal, waaye nag baatu xaaj suñ ko comprendre wut mën nañ cee jàppee kon bàyyi daax ne ñun ñëpp xaaj nañ ci Yàlla. Yaa ngi dégg? Fekk léegi jublu xaaj buñ ko waxee ci jëmmi nit cëram, loolu xaaj la, waaye buñ ko waxee ci diggante Yàlla, loolu du nekk cër ci Yàlla. Kon su ko defee mbir yi xaaj lañ ca ka leen amal. Yow sa loxo bi yaa ko amal. Ah, kon sa loxo bi yaa ngi moom yéen a bokk ñu amal leen, wala déet? Voilà, kon bàyyil xel mbir yi xaaj lañ ca kala amal, ka leen amal. Boo nekkee cër ci Yàlla, Yàlla amalu la. Am de? Ah, bu fekkee kenn amalul Yàlla, yow it kenn amalu la. Ah, bu fekkee ne da am ko amal Yàlla yi, kon ka ko amal moo leen amal. Waaye yéen bu fekkee ne noonu lay doxee, kon il faut que ñu bàyyi xel mooy moo danañ ko wax fii jublu ci lii, moo danañ ko wax fii jublu ci lii. Su ko defee nag kon mbir yi xaaj nañ ca kala amal, ka leen amal. Loolu tax ñu la xadara Yàlla fu mu ne yaa ngi nekk ak moom, dara doxu sa diggante ak moom, te loolu dana la jëriñ ci sa jëmmu, dana la jëriñ ci sa waxtu, dana la jëriñ ci sa bakkan. Waaw, ndax Yàlla dafa am ak njëriñ guy bayeekoo ci keneen di ñëw ci moom. Ah, ndax Yàlla dafa am barab, ndax Yàlla dafa am waxtu bu mu tënku, zamaan bu mu tënku, ñu ne zamaan bii ci la tënku, te loolu yëpp yow am nga ko. Ah, su fekkoon yow ci xadara Yàlla bi nga bokk, yonent bi du rañaani dem fu mu jëm. Ah, su fekkoon yow cër nga ci Yàlla, Doo sàkku kenn xamal la ne yow cër nga ci Yàlla, ndax sa loxo bi ba nga juddoo ba léegi mos naa sàkku pour xam ndax ci yow la bokkam déet. Ah, kenn du la xamal loolu parce que yow yaa gën a xam sa bopp. Bali insaan ala nafsi basira. Kon du da ngay dem si sëriñ bi pour mu xamal la ndax yow ci Yàlla nga bokkam déet. Soo ci bokkoon doo ko sàkku ku la xamal, naturellement da nga koy xam. Muus yi xam nañ ne muus lañ, xar yi xam nañ ne xar lañ, bëy yi xam nañ ne bëy lañ, nit ñi xam nañ ne nit lañ. Ah, kon mënoo nekk cër ci Yàlla ba pare ëlbatiku di wër ku la xamal ne cër nga ci Yàlla ak lu la ko dëggalal. Kon bàyyi lu tax mu indi misaal bi mooy pour wane ne nit ki Kawlax, Medina mënta tàqali ko Kawlax, sa baaraam mënta tàqali ko ak yow. Waaye nag Medina cër la ci Kawlax, sa baaraam cër la ci yow. Mbindeef bi mënta tàqali ko boromam ndax boromam da koo ngëb. Kon tàqali ko bi moo indi misaal bi. Nit Medina mënta tàqali ko Kawlax, baaraam mënta tàqali ko jëmmu ji, noonu la nit mënta tàqali ko boromam. Misaal boobu moo ci gën a jege. Loo tax mu ne kon jaam bi, dégg nga, su waxee ne bëgg na Yàlla te jële bu feeñ ci kanamam, ah xanaa kon jaam bi nekku cër ci Yàlla. Te jële bu feeñ ci kanamam mu ne du Yàlla. Kon Yàlla boo ko bëggee daf lay feeñu ci mbindeef, wala déet? Du la feeñu ak jëmmam direct première fois bi, da lay feeñu ci mbindeef. C'est que su la feeñoo ci alaaj sekk, du alaaj sekk, waaye daf la faa feeñu comme nu jinne ju la feeñu ci miir bi. Xam nga jinne ju du miir bi, waaye dala faa feeñu. Yaa ngi dégg wax bi ne? Kon te jële bu feeñ ca kanam rek nga ne du moom. Mu ne kon jaam bi du mës a àgg ci Yàlla. Xanaa jaam bi du cër ci Yàlla ba faw? Ah, bu dee cër la fu muy jëm? Kon loolu kon na tàmbalee ci li ko gën a jege, maanaam li ci li ko feeñu ba yegg ci, na tàmbalee ci ko gën a jege bu bëggee àgg ci Yàlla mu sori mi. Yàlla mu jege daa am ak Yàlla mu sori, Yàlla mu jege ak Yàlla mu sori. Loolu de ci bàyyi laa ko déggee moom, dégg nga. Kon Yàlla mu jege amul, Yàlla ju sori amul, waaye tajali bu jege ak tajali bu sori, dégg nga. Waaye laajal gaa yi Yàlla mu jege ak Yàlla ju sori, xanaa mu ñaari Yàlla fi am, bu jege ak bu sori. Waaw lañ la wax. Léegi nag loolu lan lay teg? Fan nga ban aaya ngeen di wax Yàlla am bu jege ak bu sori? Ah, waaye Yàlla feeñuwul la ci jëmmam ak mu feeñu la ci lu dul jëmmam, ñaari bee moo gën a boobu ngay njëkk a am soo ko yegg ci bële. Kon su ko defee loolu point la bu am solo. Kon na tàmbalee ci Yàlla mi jege su bëggee yegg ci Yàlla mu sori ma. Moo tax jas bu ñaari yoon am, soobu am jasu, soobuwaat amaat jasu, bu amaatee jasu da ngeen ci Yàlla mu sori ma. Kon nag su ko defee kon jàppandi na ñu am Yàlla ci ay jaamam, waaye jàppandi ñu am jaam yi ci Yàlla. Ndax ñun bàyyi mu ne ñun jàppandi na nga am Yàlla ci jaamam, jàppandi na nga am jaam bi ci Yàlla. Loolu mooy lan? Sooy ut ngërmande Yàlla, nga defal jaami Yàlla yi, Yàlla gërëm la ci, am nga Yàlla ci jaam yi. Waaye soo jaamoo Yàlla ba Yàlla gërëm la it, mu tàggatala jaamam yi, kon am nga jaam yi ci Yàlla. Léegi nag kon su ko defee jàppandi na ñu am Yàlla ci jaam yi, ndax booy joxe ci Yàlla ay jaam ngay jox, wala déet? Waaye balaa mooy àgg ci jaam yi ci loxo Yàlla lay njëkk, wala déet? Mu ne jàppandi na ñu am Yàlla ci jaam yi, waaye jàppandi na tamit ñu am jaam yi ci Yàlla. Kon jaam yi ak Yàlla du benn. Li annana la nastatiu al xuruj an yadihi, ñun de mënuñoo génn loxom. Kon la ma doon ngëb ga ma doon la wax mu ngi ñëw. Ñun moom mënuñoo génn loxom. Est-ce que dégg nga wax bi de? Waaye mën nañoo ne nag ci li Yàlla gërëmut. Voilà, mënuñoo génn loxom. Li annana jamian fi qabdati, ñun ñëpp ñu ngi ci tinqam. Kon la ma la waxoon ñëw na. Ah voilà, kon su ko defee kon lii rek, lii kese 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 dina la différentiel sa cër bi ci yow ak yow ci Yàlla. Yaa ngi dégg? Boo ne nii, yaa ngi dégg, Téewoo sa bopp, leneen ngay téye rek. Est-ce que dégg nga wax bi ne boo ne nii, yaa ngi dégg, ngëboo sa bopp, leneen ngay ngëb rek wala ngëboo dara. Su ma ne loo ngëb, boo ne nii, bu dara nekko ca, dama naan ngëboo dara. Bu fa dara ne may la ngëb nga nangam. Yaa ngi dégg, waaye ngëboo sa bopp moom. Kon su ko defee ñun ñëpp jar na bàyyi xel li ànd naa mokkal ko, li ànd naa la nastatiu al xuruji an yadihi, ñun mënuñoo génn loxo Yàlla. Kon bokkuñ ci loxo Yàlla, duñ loxo Yàlla, duñ cër ci Yàlla, waaye daf ñoo ngëb. Li ànd naa jamian fi qabdati, ñun ñëpp ñu ngi ci ténqam. Ah, comme Yàlla man ko amee ci jaam yi, amee jaam yi ci Yàlla, soo bëggee noppalu bul neexal jaam yi. Kon ñu ñëw ci buntu bu am solo, neexalaate bi fi xew. Bàyyi ne ñun bu ñu neexee duñ topp benn mbindeef di ko neexal, di sàkku ngërmande. Ñañ sàkku ngërmande Yàlla mi teew suñu kanam, wala déet? Waxu ne nañ sàkku ngërmande Yàlla muy ñun ak yooyu mu teew suñu kanam. Yàlla mooy ki teew suñu kanam. Bu ñu gërëmee dana ñëpp gërëm. Yaa ngi dégg, bu ñu gërëmee tàggate ñu mbindeef yëpp, dégg nga? Waaye tamit moo xam neex na leen wala naqadi na leen, dégg nga? Ndax Yàlla bëggee jaamam day digal waa asamaan ne bëgg leen diw, mu digal waa suuf ne bëgg leen diw, ñu bëgg ko. Kon ni ñu fi ne nii di neexal nit ñi nii, est-ce que jar na ko? Bàyyi mu ne daanaka jaru ko. Dégg nga wax bi la? Kon bu ne la buñ topp mbindeef, mooy mbindeef moo xam ne la nga ko topp neexul Yàlla, nga koy neexal pour ut ngër, maanaam jaru ko. Mooy lii ñiin luñ nekk nii, nga xam ne tey neexaluñ kenn. Yaa ngi dégg wax bi de? Ku ñuy topp dañuy seet ndax lañ lay topp dafa neex Yàlla am déet. Su fekkee ne neexul Yàlla, yow la neex, ñu seet nañuy naka lañ lay téyee ci buntu boobu. Loolu la la waaye wax la bul topp mbindeef, ndax yoon dañ ko a topp. Waaye laa taata li maxluuq fi masiyati xaaliq, mi kiñ bind duñ ko topp ci loo xam ne boo ko toppee neexul Yàlla. Loolu nag toujours lañ ñu nit ñi di proposer pour jéem ñëw coloniser li ñu napp. Day na bàyyi mu ne jaru ko, neexal nañu jaru ko. Foofu buntu boobu neexal Yàlla rek. Heure bu la Yàlla bëggee dana la tàggatal ñi ñi bëgg la far fos, wala mu tàggat ñeneen ñu bëgg la, la nga soxla yëpp ñu la koy defal te ñee duñ ci man dara.